Ne sëñ bi nee na woon xam-xam ñaari xaaj la: xam-xam bu lay jariñ ci àdduna ak ci àllaaxira, ak xam-xam boo xam ne du la jariñ du ci àdduna du ci àllaaxira. Mu ne xam-xam bi nga xam ne moo lay jariñ ci àdduna ak ci àllaaxira mooy lépp loo xamoon ci lu baax nga def ko ngir Yàlla, ak loo xamoon ci safaan ba muy lu baaxut te nga bàyyi woon ko ngir Yàlla. Loolu mooy xam-xam bi jariñ nit ci àdduna ak ci àllaaxira. Mu ne bu nit dee génn àdduna, lépp lu mu xamoon day tàggoog moom ba mu des yaar yii: la mu xamoon ci lu baax te defoon ko ngir Yàlla, ca la ko Yàllay dugale àjjana. La mu xamoon ci lu bon te moytu ko, ci la ko Yàllay musale ci sawara. Waaye lu bokk tëg la mu xamoon ci lu baax te def ko ngir Yàlla ak la mu xamoon ci lu bon te moytu ko ngir Yàlla, day génn ci moom dellu ci téere yi, bàyyi ko ci téere ya, dellu ci alquran, bàyyi ko ci alquran, dellu ca alluwa Yàlla ju màgg ja. Mu ne it boo déggee ñuy wax xam-xam bu am njariñ kat, ci gàttal mooy lii rek: xam lu baax te di ko def ngir Yàlla, ak xam safaan ba te di ko moytu ngir Yàlla. Bu Yàlla ne yonante bi ñaan ma ma dolli la xam-xamit, ba tey nee na xam-xam bi rek a tax Yàlla wax. Yàlla mi nga xam ne moo xam la ñuy tànn, mu tànnal ko yonante bi, la mu tànnal yonante bi rek moo gën lépp lépp. Te loola nag mooy xam-xam bu am njariñ. Xam-xam bu am njariñ moom la Yàlla tànnal ka mu tànn ci mbindeef yi. Kon nag xam-xam bu am njariñ boobu mooy lañu taamu, mooy lañu tànn.